Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, nuyu naa ñëpp. Seen mbokk la, professeur Abbas. Maa ngi ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Xam naa am na jamono ñu doon def waxtaan, ñu defoon waxtaan ci fayaar. Dañ koo tënkoon rek, waaw, dañ koo tënkoon, waaw, sungufu fayaar, surtout sunguf si, sungufu fayaar. Ba ma ci waxee nag, daanaka minute bu ne am ku ma woo ne ma: "Ah, da ngaa yor sunguf fayaar, dama bëgg nga jaay ma ci." Dama mujj nekk jaaykatu sungufu fayaar. Ñu bari ci man lañ ko doon wutee ba léegi sax. Waaw, sungufu fayaar. Ma ne woon moom de, ku xamul lu ci nekk ci njëriñ, doo xëy jëloo ko, wala balaa ngaa tëdd nga jël fayaar. Fayaar njëriñi kese la. Jamono jee sax ñu ngi ci doon, am na ku ma ci doon waxal, muy wax njëriñ yim ci xam ci wàllu cancer. Am na solo de, waaw. Waaw, mu ne néew na gàncax ku ko mën ci xeetu cancer yu bari, te wax na dëgg. Xam naa dinañ ci ñëw. Xam nga fayaar moom am gàncax la su yem rek mën a fekk fii ci àll bi. Reenam ba nag la ñuy wol, mu doon sunguf su nooy. Waaw, xeetu reen yooyu la ñuy tuddee rhizome ci tubaab. Waaw, lu mel ni reeni fayaar. Waaw, yooyu nga xam ne dañ ciy jëlee sunguf suñuy jëfandikoo sax, mu mën a nekk la ñuy tuddee complément alimentaire. Waaw, complément alimentaire. Waaw, yooyu yëpp nañ ko gën a leeral incha allah. Waaw, nag fayaar lu am njëriñ la. Bu dee ci wàllu cancer yooyu, li tax moom mu mën ci dara, soo demee ci fayaar da nga ci fekk li ñuy tuddee ay antioxydant yu wute: triterpène, caroténoïde, tanin, polyphénol, flavonoïde, phénol. Yi ma lim nag, yi la ñuy tuddee antioxydant. Xam nga antioxydant, suñ ko doon jéem a firi, mooy luy tere mbir xomaat. Waaw, cancer dañ koy méngale ak xomaat xomaat. Naam sax moom nag li ci ëpp cancer tumeur lay def, néewi néewi ci biir yaram. Waaw, néewi néewi ne tekk rek, waaye di yàq li muy yàq. Waaw, waaye dañ koy méngale ak xomaat xomaat. Waaw, tey bu ñu mënoon méngale cër bi amee cancer, dañ naan cër bi dafa xomaat, dafa xomaat, dafa dem ba sonn ba xomaat. Waaw, moo tax lii waral cër yi dem ba amee cancer bëri na ci seen wàllu dundi nag, ci yu bëri, stress beeg yëpp rek. Waaw, yi ñuy naan ak yi ñuy noyyeeg, waaw, yooyu yëpp rek daf koy favoriser. Ñu gis ne fayaar moom champion la ci wàllu cancer yu bëri. Xanaa nga bañ koo xam wala nga xeeb ko, ndax it gàncax gi yenn saay mor la mën a fajal leen, yow nga xeeb ko rek, xeeb ko, ah, sunguf si moom, xeeb ko rek ndeysaan, fekk mën na la faj ba nga wér. Waaw, fekk mën na la faj ba nga wér. Waaw, kon nag ci lu wér moom wàllu cancer yu bari moom fayaar digle nañ ko ci. Waaw, fayaar moom baatu wolof la, wolof ñoo naan fayaar. Mu mel ni pël yi ñoom ndadere ndadere lañ koy woowee. Waaw, joolaa yi bu dak, bambara yi ndiri bala. Xam naa su ma xamoon tur bi ci ni ko sama jaamu séeréer di woowee ma wax leen ko, waaye xaw ma ko. Xam naa imam Diène mi ngi may dégg, bu dee xam na fayaar ci séeréer nañ ci dimbale. Waaw, gis nga fayaar, dama waxoon ne képp ku xëy waroon nga mën a naan fayaar, wala soo demee ba guddi balaa ngaa tëdd.
Waaw, su la neexee rek soo xëyee nga jël kudd gu ndaw ci sungufu fayaar, kudd gu ndaw gu maase, def ci kaasu ndox mu tàng. Su ndox mi nuggee rek nga segg ko naan. Waaw, su la neexee nga bàyyi ba ndékkee pare jël ko, wala guddi gi bo balaa ngaa tëdd fekk nga reer ba noppi. Waaw, loolu moo ci gën a noppale. Waaw, loolu nag pour nga fegu ci jàngoro yu bari. Waaye bu dee jàngoro yi may lim da nga ci am benn nga bëgg a fajoo fayaar, da ngay fexe di ko jël ñetti yoon ci bés bi. Waaw, jël ci kudd gu mag def ko ci litre ndox bu tàng, bàyyi ndox mi mu sedd nga segg ko, wala mu nugg nga segg ko. Soo ndekkee naan ca kaas, soo añee kaas, soo reeree kaas. Kooku pour faju la. Bokk na ci njëriñu fayaar, dafay aar foie bi. Waaw, gis nga tawati foie yëpp fayaar mën na ci dara. Mu tudd cirrhose, mu tudd hépatite. Waaw, bépp tawat bi jàpp res, fayaar da koy faj. Waaw, waaye daf la ci aar. Wàllu siburu, fayaar da koy faj. Waaw, yaram wuy néewi, yaram wuy sadd ci ay bërëb yu wuute, fayaar baax na ci. Pëyis, fayaar baax na ci. Waaw, nit ki nga xam ne mënatul téye ay tuur ndoxam, ndax it jàngoro la te dina dal yi ci ëpp ay mag, fayaar dañ ko koy fajee. Jigéen ji gis mbaax muy metti, digal nañ ko fayaar. Tawat wi ñu tuddee épilepsie, nga xam ne ñi nga xam ne dañ ko amee dañuy daanu crise, waaw, daf leen dikkee crise, fayaar da koy faj. Tawat yi jàpp wàllu nooyi muy bronchite ak yi niroog moom, saqat ak yooyu yëpp, fayaar mën na ci dara. Biir buy daw, digle nañ ci fayaar. Gis nga ki nga xam ne day lekk rek biir bi ne kekk kekk, waaw, mu mel ni lu mu lekk du res, fu mu toll day ballonné wala muy faral di ngelawal, loolu fayaar moom da koy faj ci bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Waaw, ak tawati estomac yi ak ulcère, waaw, yooyu yëpp fayaar mën na ci dara. Ba ci méttitu biir, ba ci biiru tanj, waaw, ba ci wëccu, waaw, ba ci seere, waaw, ak tawat yi ñuy tuddee bilharziose. Bilharziose nag borom day gaanuwaay deret wala sax muy tuur ndox deret di ci génn. Mi ngi ëppee nag ci bërëb yi nga xam ne dafa am ay déeg wala ay dex, te nit ñi di sangu ca dex ya wala ci déeg ya, am sax ñu ciy naan nag. Jàngoro ji ci bërëb yooyu la ëppee. Kon nag gis nga fayaar yii yëpp rek daf koy traité. Tey liste bi yo romb na fii, ndax it dañ koo tënk rek. Waaw, ba ci gis nga matt mattu yi dox ci suuf, jaan, sungufu fayaar bii da koy faj. Waaw, sungufu fayaar da koy faj. Waaw, bu ko defee da nga koy booleeg daqaar, da ngay jàmb daqaar ba am jus bi, wët sungufu fayaar jaxase koog jus wu daqaar bi, jox ko borom mu naan. Waaw, dafay wàccee dangar. Waaw, kon nag loolu it xam naa mat naa xam. Kon nag gis ngeen ne fayaar lu bari njëriñ la. Dañ ci defoon waxtaan tënk ko, am mbokk yi doon sàkku ñu gën koo yaatal. Xam naa kon balaa maa tëj waxtaan wi, yéen mbokk yi may teewlu, ma fàttali leen man professeur Abbas, garab gi nga xam ne Yàlla dogal na man maa ko liggéey. Waaw, ñoo ngi jéggalu coow li ci suuf nag, ndax dañoo xaw a nekk ci balcon nii. Waaw, bu defee xaw a jàkkaarloog mbedd mi moo waral coow loolu ci suuf. Dama liggéey genn garab tuddee ko la roquette. Waaw, la roquette garabu góor la, néew kattan lay faj. Waaw, bëri na ci jamono ji de góor ñu amee néew kattan, moo tax ñu liggéey garab nga xam ne ku ko soxla am ci te dana faj sa aajo. Waaw, ñu bëri faju nañ ci. Waaw, néew kattan gi nag mu yàgg ci yow ak mu doog la dal moo ci yem. Waaw, ak nu mu la mën a dikkee rek, garab gii ma liggéey tuddee ko la roquette da koy faj. Waaye baax na ci seere bi ma doon wax léegi, baax na ci ballonnement, baax na ci yaram wuy métti, baax na ci coono. Kon nag ñi ko soxla dëkkee fii ci Dakar mën nañ ma woo ci 77 786 65 19, 77 786 65 19. Touba tamit ñi soxla la roquette mën nañoo woo sëñ Moustapha Diop, suñ demee ci moom dinañ ko fa am ci 76 383 87 34. Su dee Mbour, Imam Diène moo ñu fa nekkal, 77 636 66 36.
La Roquette am na Kaolack. Kaolack, Oustaz Alioune Faye, 77 121 79 46. Su dee Thiès, sëñ Paate Gueye, 70 564 66 51. Su dee Ndar, Baye Diop, 77 965 45 84. Su dee Karang, Baye Idrissa Ndiaye, 77 611 55 85. Su dee Louga, Oustaz Idrissa Wayel, 77 504 82 78. Kon nag numéro yi moom, képp ku ci woote rek di nga am ci garab gi nga xam ne mooy La Roquette. Waaw, La Roquette nag moom ñàkk ko am warul de, ndax fii ba bitim réew am nañu ko fi wut si ci ñun, ñu leen koy yónnee, ndax dañ koo dégg seeni morom jël ko wax leen lañ ca yëg, ñu ñuy woo di ci wut. Kon nag yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.